Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Voilà, mbirum Malick Thiaw nag jamono bi yaakaar naa ne leer na gars yi, yaakaar naa yëg ngeen information bi ci ne dal dinañ koy woo ak équipe nationale bu Allemagne. Malick Thiaw bi nga xam ne tey jii rek voilà ñu bari ñu ngi doon xaar aw turam ci liste équipe nationale bu Sénégal, waaye nag ay mbiram mujjul woon yomb. Ki nga xam ne mooy Pape Thiaw jot na ci ñëw gannaaw bi mu waxee ne amoon nam ndaje mu doxoon seen diggante. Voilà, foofu la xewee woon ca Angleterre jamono bi nga xam ne ñu ngi doon jouer match bu amoon solo seen diggante ak FC Barcelone. Ba ñu waxtaanee nag, Pape Thiaw wax na li nga xamante ne voilà moom la ci jëlee comme li nga xam ne moo aju ci changer nationalité, ndax xam ngeen moom allemand la. Beneen mbir mi tax mbir mi gën a jafe mooy Malick Thiaw dafa joué woon pour Allemagne. Voilà, maanaam joué na benn yoon, woowoon nañu ko fi, xam nga xanaa dafa joué gul woon ci li nga xam ne mooy match officiel. Looloo taxoon Sénégal amoon beneen chance wala ngir woo ko. Yooyu yëpp waxtaanoon nañ ca, waaye moom xamoon na ne mbir mi du yomb. Bi ñuy waxtaanee ba pare, mu bàyyee ko li nga xam ne mooy am xelam, mu toog voilà ngir xalaat ci loolu, ngir def li nga xamante ne mooy choix wam. Kon foofu nag ñu toog di xaar mu def li nga xam ne mooy choix wam, Allemagne dal di koy woo. Man xamoon naa ne Malick Thiaw buy am temps de jeu Allemagne woo ko, ndax amuñu défenseur bu ko mën. Bu ngeen bàyyee xel nag, at yu mujj yi foofu la ci AC Milan amul woon temps de jeu, da doon toog ci banc bi rek. Moo tax ren bi mu changé club dem Newcastle United, ba bésam ñëw mu am ko temps de jeu di def match yu rëy, ci laa xam ne Malick Thiaw voilà bu ko Sénégal jëlul Allemagne dina ko woo. Léegi nag loola moom fi mu ne nii moo ngi noonu, li ñu doon ragal mujjee naa am. Malick Thiaw dal dinay dem Allemagne. Xam naa ne xëy na du nekk loo xamante ni dina bett ñu bari xëy na, ndax li nga xam ne mooy wàccaay wi dafa xaw a yàgg. Waaye nag li may wax foofu rek mooy ñun moom amuñ ci problème. Sénégal fi mu ne loolu amuñ ci problème. Voilà, jarul xeex, jarul xuloo. Voilà, Malick Thiaw mi ñu doon wooyee Sénégalais bés ni ki tey, voilà loolu kon dafay mujjee dakk, ndax match yi ñu war a dem jouer ji ay match officiel la. Kon Malick Thiaw bés ni tey mën nañu jàpp ne doonatul sénégalais, ab allemand la. Malick Thiaw fu ñu ko tuddee ab allemand lay doon, comme Mbappé ni mu doonee ab français, keneen doon leneen, ndax mënatul jouer pour Sénégal bu fekkee wuy ji na ca convocation boobu, te loolu la ñuy xaar. Sénégal am na joueur yoo xamante ne war nañu mën a jouer ci poste boobu, donte ne bu ñu ko amoon jël, ndax xam ngeen ne rek fi mu ne ni man li ma gëm mooy fu ñu gis lu baax koo xam ne war na mën a ñëw dañ ko war a dem jëli. Mais nag ku def sa choix feneen itam, voilà ñun dañ koy respecté rek, ndax am na ñeneen ñu bàyyi feneen ñëw di ñu jouer. Tey jii rek am nañu ñaari gan yu bees, am na ci ñeneen ñoo xam ne fi mu bu ñu sañoon nit ñu woo leen. Kon loolu yaakaar naa ne problème nekku ci. Ay défenseur am nañu ko ba mu doy sëkk, bu ñu amee yeneen nag jël. Waaye nag fi mu ne nii jàpp naa ne amaguñu li nga xam ne mooy problème mu voilà défenseur boo xam ne war nañu ko mën a jouer loo ci jamono bi. Te nag dinañu continuer di liggéey xëy na pour jéem a dégg maam feeñal yeneen i gone ba ñu war a mën a yegsi ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Affaire yi moom loolu la rek, bato dem bato costé. Kon foofu ne yaakaar naa ne fi mu ne nii leer na. Leneen lu mooy loolu nag, ki nga xam ne nag mooy Pape Thiaw dal dinay wax ci kooku ñu wax Robinho Vaz bi nga xam ne moom itam ñu bari ñu ngi wax ne daal moom it Sénégal war na defi pexe voilà ngir dégg nga maam lijjanti ay mbiram ngir mu ñëw. Pape Thiaw ndekete moom moo ngi ca wax na ko tey, voilà ne na waxtaan na ak ñi nga xamante ne ñoo di fameem, te waxtaan bi nag mu ngi continuer ba tey, maanaam mu ngi ci tànkam, ndax moom Pape Thiaw dafa wax ne carrément kat Robinho Vaz ak ñoom ci équipe nationale bu Sénégal loolu demande nationale la, ndax kat moom xëy na dégg na ci ñu bari ñoo xam ne fi mu ne nii ñu ngi am yéene ki nga xam ne mooy Robinho Vaz dal di ñëw ci équipe bi. Voilà, bu waxee ne demande nationale la rek moom Pape Thiaw kon xëy na mu ngi bàyyi xel Sénégalais yi, te nee na mu ngi ciy dox, maanaam mu ngi waxtaan ak li nga xamante mooy famem, dèjà def nañu ko te ni waxtaan ba mu ngi continuer. Xëy na bés bu mbir moomu sottee, voilà kooku di Robinho Vaz bu dee pare na pour jouer pour Sénégal, yaakaar naa ne loola dina dal di xew. Voilà, kon mu mel ni sélection bi li ko waroon def na ko. Lii nag moom lu am solo la, man de kontaan naa ci trop démarche yi nga xam ne ñu ngi koy def, voilà dem Europe jéem a dénk maam waxtaan ak gone yi nga xam ne dañuy soog a fël. Yow li la war def ko rek, après li ci des yow bàyyi leen ko seen loxo, ku ci def sa choix nga xam ne Sénégal moom mu dégg maam feeñu na la bu yàgg, yaa ci des. Boo tànnee feneen it su boobaa nga xam ne Sénégal sàggane wuñ la, ëllëg doo toog dañuy yedd fenn, ndax Boubacar Kamara toogoon na fi wax ne Sénégal mosuñ ko woo ay jamono yooyu ñu fi doon sàggane genre cas yi mel noonu. Voilà, fi mu ne nii ñun li ñu war nañu ko def, te yaakaar naa ne gars yi ñu ngi ciy liggéey. Voilà, fi ne nii booy yi nga xam ne fees nañu wala ñu ngi feeñ, ñëpp ñu ngi gis ne daanaka ku ci nekk yaa ngi am li nga xam ne mooy link ak li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Xanaa sa waxtu la ñuy xaar mu jot rek. Kon lii nekk na loo xam ne gars yi lu ama am solo la mbirum Robinho Vaz. Kon loolu la ci ki nga xam ne mooy Pape Thiaw wax, waxtaan ak njabootam, tey waxtaan baa ngi continuer, ñuy xaar ba xam ana lan mooy doon seen réponse lu jëm ci loolu la. Eric Garcia dafa daal di am li nga xam ne mooy blessure, mooy bakkan bi nga xam ne moom la gaañu woon démb. Ñi ngi wax ne nag dafa am li nga xam ne mooy damu-damu, kon loolu waral na ba match bi nga xam ne Barça war na koo football digganteem ak Celta de Vigo du ci dal di bokk. Voilà, blessure bakkan nag moom dafa mel ni nekkul lu grave trop, ndax joueurs yi léeg-léeg balaa ñuy wér sax dañuy commencer football, dañ leen def defal masque wala dégg nga maam ñu ut daal yeneen matukaay yoo xam ne dinañ ko def ba ñuy mën a continuer di jouer. Yaakaar naa loolu yàgg ngeen ko gis, waaye da match bi moom du ci bokk bi nga xam ne Barça war na ko jouer digganteem ak ñi di waa Celta de Vigo. Loolu mu ngi aju ci wàllum Liga ci week-end bi ñu dëkkmal. Real Madrid dafa am joueur boo xam ne moom itam blessé na, ñu koy wax Tchouaméni. Voilà, moom Tchouaméni bii sax day loolu waral na ba match yi France war a jouer du ci bokk. Voilà, kon moom forfait.
Na Tchouaméni ñu ngi wax ne 3 semaine la war a toog yoo xam ne du ko football ndax blessure boo xam ne am na ko. Voilà, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi, gaañu gaañu ba nag moo ngi ko jëlee ci match bi Real Madrid doon joué digganteem ak ñi di waa Liverpool, ci la blessé. Kon moo ngi noonu. Kon Tchouaméni dina wuutee match yi ñii di waa Real Madrid war a joué ci bés yi ñu dëkkmal.